Exemple ci salle de classe yi ak.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga.
Parce que booy suñu ay gone ci li leen di jàngale mooy làkku français du moins.
Xam nga dëkk Après lan lañ ci am? Jàng yoo xam du egg. Loolu lañ ci am. Majeure partie jeunesse bi yëpp seen jàng eggul, parce que dañ leen di forcer ñi jàng ci benn làkk. Dem ba ci biir, après dañuy sës, dañuy arrêté. Dëkk dafa am nu muy doxee. Dëkk bu nekk, Yàlla daf la may sa réalité. Te réalité bi fan lay njëkk juddoo? Mais maanaam yéen li ngeen seen habitude alimentaire, maanaam li ngeen war a lekk ba pare. Après nga jóge si maanaam li ngeen war a làkkante, maanaam war a communiquer. Ñun Yàlla daf ñu may lu ñuy wax maanaam langue véhiculaire. Langue véhiculaire mooy maanaam mooy làkk boo xamante ne moo ëpp doole yeneen làkk yëpp, ba nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne maanaam làkk beneen làkk la ñu nàmp, dañ koy làkk. Te fii Sénégal wolof la. Léegi yow soo tëbee loolu ci sa éducation nationale, sa éducation doom, mooy maanaam yow da ngay indi, da ngay yenn lu ñuy wax maanaam diisaay ci sa doom loo xam ne maanaam duñ ko jëriñoo ëllëg. Sénégal da ngay xool nit mën na dem ba CM2 bàyyi, mën na dem ba BFEM bàyyi. Am na le minimum, maanaam mi ngi làkk tubaab, mën na rappeler ay leçons, mais amalu ko benn njëriñ. Ndax dañoo téye ci système boo xamante ne jàng leen lire, jàng leen mokkal, jàng leen tari. Tënkuñ ñu ci recherche, tënkuñ ñu maanaam ci ay analyse. Lu tax? Parce que recherche ak analyse, sa làkk kese nga ko mën defee, mënoo ko defee ak làkk beneen. Coréen bi su découvrir dara lu bees loo xam day ñëw servir askan monde bi yëpp, ci làkk coréen la déparé. Américain bi pare ci anglais, japonais bi ci làkk japonais, chinois bi ci noonu. Fan ba ban dëkk nga gis ñi fay làkk coréen bu dul Corée te ils sont développés? Ban dëkk nga gis ñi fay làkk japonais bu dul Japon, ils sont développés? Ban dëkk nga gis ñi làkk italien bu dul Italie, ils sont développés? Léegi nag ñun Yàlla daf ñuy séddale wolof bi, te wolof boobu noonu am na doole doole boo xamante ne fii ñu bëri ñu ngi nekk ci ay entreprise et tout, su ñu def réunion olof la ñuy làkk. Mais xam nga lu am solo? Maanaam jël ko ci njëlbéen ba, maanaam fexe tracé ko suñu éducation nationale. Te tracé ko suñu éducation nationale terewul xale yi mën a jàng nasaraan, terewul xale yi mën a jàng anglais. Xam nga na dégg nga baax li mu la expliqué.
Waaw.
Xam nga jàng benn làkk terewul la nga jàng yeneen làkk. Mais dafa am làkk boo xam ne mooy yoonu wërsëgu waa dëkk bi. Ñun suñu làkk, suñu yoonu wërsëgu dëkk wolof la. La preuve, ñu fi am barke ñëpp jànguñu nasaraan. Olof la ñu liggéey, olof la ñu teddee. Léegi loolu exemple kese la.
D'accord, mais yow sa.
Léegi sama différence ak Sonko, dama lay expliquer.
Waaw.
Sonko sama mag la, je peux dire que sama kilifa la, sama modèle la ci politique. Parce que c'est vrai que am naa programme politique boo xam ne finalisé naa ko depuis 2015. Mais après moom ba mu génnee et tout, il a fait preuve de courage. Ba pare aussi liggéey loo xamante ne amul kenn ku ko mës a liggéey ci Sénégal. Mooy maanaam de façon physique mu teg ce qu'on appelle l'antisystème. Moo tax may wax ne ëllëg Sonko, même su Yàlla defee nekk président, keneen ku fi mën a nekk président, incha Allah, à 70 % Sonko moo liggéey loolu. Parce que yéen a Sénégal, yéen a askan bi. Te li tax muy déranger mooy dafa am kàllaamoo di yee Sénégal, di yeete. Loolu moom Yàlla da ko ko may. Yàlla mooy tànn ku ko neex, def si moom lu ko neex, di barkeel lu ko neex ci moom. Mais sama différence ak moom lenn la. Mooy déjà làkk wolof bi ñu jógee léegi nii. Parce que man dama gëm wolof. Parce que na ma nu ko Cheikh Anta Diop expliqué ci anam yu bëri, dama ko gëm. Dama la jox exemple bu ndaw, gis nga exemple mathématique quoi. Suñu taxoon ma ne la x au carré égal, après fële ma ne la x kàttan ñaar, ban ngay gën a comprendre?
X au carré ak x.
Kàttan ñaar.
Kattan ñaar.
Waaw, ci olof.
Ci olof.
Ban ngay gën a comprendre?
Mais olof ci, mais li nga wax nii ci olof tamit am na ay olof yu ko xamul de.
Non, ñiy jàngee wolof, xam nga Sénégal, kaay ma xamal la benn affaire.
Waaw.
Sénégal, y a beaucoup de professeurs en wolof, y a beaucoup d'académiciens en wolof.
Waaw, c'est loolu, c'est vrai.
Waaw, loolu ñu bëri dañ ko wundale.
Man mii def naa ay cours ay.
Heure bi nii, je t'explique, heure bi nii, professeur en wolof yi, ah, ci matière yu bëri ñoo ëpp junni yoon professeurs yi nga xam ne ñoom la ñuy wooye maanaam corps enseignant ak corps professoral. Xanaa moom Sénégal dafa am sax déficit de professeurs et d'enseignants dans ce pays là.
Waaw, loolu c'est vrai.
Donc voilà, maintenant léegi suñu la nee x kattan ñaar, xam nga di nga xam ne lii x la puissance ñaar mooy deux. Suñu la nee x au carré, Carré ñaata côté la?
Quatre.
Quatre côté. Bu dee sa xel dafa ñaaw, da ngay jàppee ne x puissance 4. Léegi loolu ban moo gën a gaaw?
X kàttan ñaar.
Waaw, mi ngi noonu, loolu jeex na. Léegi ñu pare ci wolof bi. Sama beneen différence Sonko, maanaam panafricanisme la. Man contre ma panafricanisme, ah, idée bu noble la, parce que maanaam ànd bokkoo xeexandoo baax na. Mais xam nga dëkk balaa ñuy booloo dañuy tolloo doole dëkk. Soo gisee ñu ne maanaam l'euro, l'Europe, parce que dañoo dem ba maanaam am lu ñuy wax maanaam des pays qui se valent, am nañ souveraineté en tout, mën nañu ànd. Mais ñun fii déjà on a aucune souveraineté fii Sénégal ak Afrique bi. Donc ça veut dire que dañu war a ànd si dans notre pauvreté di gën a sonn ba nga xam ne ñu si tane mooy ñun ñi nga xam ne ñoo am la légère et mauvaise monnaie de CFA boo xam moo am suprématie si yeneen monnaie yi. Ñoom seen dëkk ñëw fees ñu dëkkeen ñu gëm leen maanaam libre circulation de ça, libre circulation de ça, maanaam ci CEDEAO bi. Yow Sénégal, étranger di gën a bëri, sa doomu dëkk di gën a chômer. Lu tax? Parce que maanaam doomu sénégalais bi waroon fayee ko maanaam journée 7000 jam ñaajo, xale yi jógee maanaam yeneen dëkk ñooy ñëw yóbbu ko ba 4000 ba 3000. Loolu mënta continuer. Waxuma ñu tëj Sénégal, waxuma maanaam dañu war a tëju pour kii, déedéet. Dëkk day ubbeeku, mais day ubbeeku ci sécurité, day ubbeeku maanaam ci plan d'épargne nationale. Étranger lu baax ci dëkk la, xamul tax? Parce que étranger boo gis daf la war a jural xaalis sa dëkk, parce que dëkk su la mayee hôpital ngay faju, may la tali yu baax yu ngay daw, may la maanaam école say doom di fa jàng. La preuve, soo xoolee maanaam diggante nu mu tuddati Fass, Médina, Niayes, Thioker, Rebeuss ba ville, école publique yu fa nekk yëpp, la majorité, plus de 65 %, ay doomu étranger lañu. État Sénégal di leen entretenir gratuitement.
Suñu ay koppar.
Si suñu ay koppar. Pendant ce temps yow sa doomu dëkk fexewoo noo leen utalee benn statut pour seen xelu waajur yi mën a dal, ñu mën leen yóbbu école ñu jànge, mais dañ leen di jël uuf leen di leen prétexto pour di leen yalwaanee ci buntu jàkk yi et tout. Loolu dafa grave.
D'accord.
Léegi nag si panafricanisme boobu noonu, Ousmane Sonko moom lay impose, moom lay instauré. Maa ngi ko si ñaanal, mais man pour man du urgence. Man pour man urgence bi mooy ñu xoolaat Sénégal nan lañ war a mën a toogee suñu biir ba pare. Parce que set setalu koñ bi, balaa nga ci bokk, sa kër day set ba pare. Daa am lu jiitu. Man du ma ne ci koñ ñi may woo set setal te sama kër ménage ma ko. Sama kër day set ba pare, ma soog a dem bokk ci set setalu koñ bi.
Mais est-ce que loolu saa bi jàpp ni c'est trop tard, nekkul woon loo xam ne lu ñu waroon def au début la quoi?
Non.
Ak fi ñu ak ci fii nii ak yenn relation yi ñu am ak yeneen pays te bu dikkee.
Mais moom laa lay wax, c'est-à-dire nga nekk un pays où tu contrôles tes étrangers, loolu terew la nga amante yeneen pays jàmm. Au contraire, xam lu am solo, ñun Sénégal ubbi nañ ko, étrangers yi bind nañu, am nañ këyit, am nañ titre de séjour, am nañ identité, mais loolu dara gënu ko leer. Au moins bis bu fi doomu dëkk Mali deewee, wala doomu dëkk Congo, wala doomu dëkk Guinée et tout, dinañ mën dem ci ambassade ñu ne ko: ah, seen doomu dëkk bi de génn na àdduna sur tel truc. Mais soo demee Sénégal, hôpital yi ñaata étranger ñoo fay gaañu, kenn du xam seen identité, kenn du xam fu ñu jógee, dañ leen di dajale ba benn instant ñu dem yóbbu leen suul leen. Loolu est-ce que dignité humaine am na ci?
D'accord.
Dëkk da ngay bindu, da ngay bindu. Soo bindoo ba pare, ñu xam ne maanaam lii nga def si dëkk bi ak lii mooy sa njëriñ, ñu bàyyi la nga mën a liggéey, su la neexee nga mën a installé wu, mais ci kaw am nga titre de séjour yoo xam ne da nga koy fay, parce que dëkk da nga ciy cotiser. Ñun ñi nekk Europe, ñun ñi jóge ci diaspora bi, même ba ci dëkk étranger yi nga xam ne maanaam moo nekk ci Afrique bi nii, ba Maroc bi nii, mais gars yi dañuy cotiser. Sénégalais yi nekk Maroc dañuy cotiser biir Maroc. Mauritanie bi Sénégalais yi fa ne dañuy fay. Gambie ñi ngi commencé di ko appliquer nànk-nànk, parce que dëkk moo lingom ñooyam da nga koy nal. Nekkul dëkk bi dafa pauvre rek que maanaam ñu ñàkk ñëpp dañu fa war a buubu, déedéet. Dëkk bi pauvre na, ok, mais da nga war a créer maanaam benn projet d'épargne nationale bi nga xam maanaam ñi fiy ñëw dañuy am njëriñ ci dëkk bi. Mais da ngay toog ñu ne la benn dëkk boo frontalier, plus de 5 millions de personnes ci dëkk boobu noonu fees nañ sa dëkk. 5 millions de personnes su ñëwee fee sa dëkk, maanaam wàññi nañu 5 millions de personnes sa waa dëkk ci seen wërsëg.
Ci wàllu liggéey, employé bi la quoi.
Nga teg ci étranger yi ñëw war a am fullawu, yow nga war a am fulla bu imposer leen ne leen benn Da ngeen di indi seen capital, amul problème. Ñun droit sénégalais bi, ñun ñuy ëppale maanaam ci actionnariat bi. Yow defoo ko, kooku ñëw installé wu nu mu ko neexee, kenn gisul contrat. Nga jóge ci du jël sa doomu dëkk. Indiens yi dañuy ñëw war a gagner ay marché Sénégal, di indi seen doomi indien fii. Indiens yi dañuy jóg ba Inde, gagner fi ay marché, indi ay doomu Inde. Turquie yi pareil, chinois yi pareil. Yow pendant ce temps sa doomu dëkk yow ñu ngi lay xaaral suba xeex bi ci tali bi. Après tu vas t'étonner que lu tax sama doomu dëkk yi am jot ba nga xam ne saa yu Ousmane Sonko wootee, gars yi ñëw fees fi, parce que yaa leen may jot, parce que défendre seen intérêt. Dëkk bi gars yi dañu am jot. Maintenant nag soo liggéeyoon ba nga xam ne su indien ñee ne la man de man dama soxla 30 employés, nga ne ko ok, amul benn problème, ñu ngi lay remercier si li nga investir dëkk bi, lu baax la. Ci 30 employés noonu, 25 yi na doon sénégalais. Ba pare nga activer sa inspection nu mu tuddati de l'emploi. Nga xam ne dañ surveiller. Mais Sénégal fii, société étrangère yu bëri nii, ay doomu étranger la ñuy jël. Soo demee Saly et tout. Ñoom la ñuy jël ah. Mais loolu ba kañ? Yow léegi pendant ce temps sa doomu dëkk ñoom lan la ñu war a mën a liggéey sa dëkk? Amul. Donc voilà.
D'accord, mi ngi noonu ah, mbokki internet du 313 digital, moom Tahirou Sarr, moom Tahirou Sarr moom la ñu àndal rek ci émission bi di Face à l'actualité, mu jiite mouvement bi ñu duppee mouvement.